Touba ca kanam, ci kilifteefu Serigne Abibou Mbacké, responsable moral bu Touba ca kanam, Serigne Tako Mbacké, ambassadeur bu Touba ca kanam, Serigne Mamor Mbacké, président actif bu Touba ca kanam, Serigne Abdou Lahad Mbacké, jëwriñu Serigne Abibou Mbacké, Serigne Abdoul Fattah Gueye, vice président bu Touba ca kanam, Serigne Bara Mbacké Xelkom, président commission massification bu Touba ca kanam, Soxna Bintu Mbacké, jëwriñu soxna yi Touba ca kanam, Soxna Ndey Diop Jannatu, présidente commission féminine bu Touba ca kanam, Soxna Mame Faty Mbaye, Baye Fallou Serigne Abibou, Soxna Mame Faty Mbaye ak jàmbaru Serigne Touba yi nga xam ne ñoom lay àndal, di soxna Mame Bousso Mbacké moom Serigne Abdou Lahad, soxna Mame Awa Marema Ñang, soxna May Mbacké ak mbooleem kuréelu Baye Abibou yi ak mbooleem soppe yi ak képp ku aju ci waa kër Serigne Falilou Mbacké. Ñoo leen di yëgal Café Touba gu mag gi nu baaxoo di amal at mu jot, mbokk yi, ngir leeral leen liggéey bi, ngir gaaral leen liggéey bi, waaye ngir yaatal Touba ca kanam. Incha Allah ren nag ajuma lay doon, 19 ci weeru décembre, ca corniche su Serigne Modou Bousso Dieng. Mu di ko yëgal nag njabootug Serigne Fallou Mbacké gépp nag, ci njiital
Serigne Abo Mbacké mu Serigne Falilou,
Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Fattah, président commission sociale bu Touba ca kanam, Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Djili mu Serigne Falilou, Soxna Bali Mbacké moom Serigne Muntaxa di kenn ci Touba ca kanam, ak mboolem kilifay Touba ca kanam. Di ko yëgal nag waa Ndamatu, waa Kër Wele, waa Kër Baylaat, waa Bagdad 1, Bagdad 2, quartier Bëgg Bamba, tableau Sukaru Mbay, waa marché Ocass, waa Gare bu Ndaw, waa tableau Xasaayit, waa Xayra 1, waa Xayra 2, waa Jannatul Mahwa, waa Ndok ak waa Beto, waa Sam bu Serigne Abdou Latif, waa Kër Kab, waa HLM 1, waa HLM 2, Touba Mbal, forage Belel, Soridan, Kër Ñang, Pencum Mbay Waad, ñaari pono, waa usine glace, Umul Xura, Ndamatu, jàkkay Serigne Saliou, sanc Daaru Rahman, Guyu Sew, Ndamatu, jàkkay Mandiay Jong, waa Gédé, waa Sam Yabal, waa Mbar Mbàkke, waa Tool, waa Mbusobe, waa Jogo, waa Daaru Bey, waa Sam Thialé ak mboolem collecteur yi nga xam ne ñoo nekk ca Ndakaaru. Soxna Maam Faty Mbaye nee na bàyyiwul kenn. Mu ngi ci woon nag jàmbaru Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, rawatina soxna yi nga xam ne sori di dox seen diggante ak liggéeyal Serigne Touba. Bés bi seen bés di bés ci biir bés yi, mbokk yi. Waaw, ana ku nu dara jaale bés boobu? Une grande dame yàgg taxawu soxna yi, bokk ci soxna yi gën a ràññeeku ci réew mi, waaye ci àddina wërngal këpp nag, ndax xarañteefam ak farloom ci taxawu soxna yi ak fu nu mën a féete, mbokk yi, di taalibe Sëriñ Bamba. Muy kan? Soxna Mi Sarr Fall, directrice Intelligence Magazine, marraine du jour, waaye marraine pour toujours, na woon fa woon. Moo tax moom it mu ngi woo mbooleem soxna yi, entrepreneurs yi, responsable société yi, intellectuels yi, ñu nekk ci diaspora bi ak ci biir réew mi, les femmes de développement, njiitu association yi. Nee na fu soxna mën a nekk rek, mu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci Touba ca kanam ci sa xam-xam, ci sa yitte, ndax jàpp ci Touba ca kanam mooy dëgg-dëgg liy jëmale réew mi ca kanam. Soxna Maam Faty Mbaye, Baye Fallou Serigne Abibou, nee na mu ngi koy yëgal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko yëgal mbooleem Cheikh yi Serigne Touba yi, di ko yëgal waa kër maamam Serigne Ibrahima Sarr Njaañ, waa kër maamam Serigne Yaram Mbaye,
waa kër maamam Serigne Abdoulahi Diaw Paxa.
Di ci soññ nag mbooleem mbokk daaraam yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Assane Fall ak Soxna Awa Marema Ñang, di ay jàmbaru Serigne Touba yoo xam ne fu mu gestoo gis leen ci terrain bi. Képp kuy ñëw nag, ngalawaay na nga bàyyiwaale xel commission sociale bu Touba ca kanam. Soxna Maam Faty Mbaye nee na mu ngi woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, ngir lan? Li Serigne Abibou bëgg ci dëkku maamam bii, mu amee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Impossible n'est pas Serigne Touba. Kon nag ay ca mburit, dig daje
ajuma incha Allah, 19 ci weeru décembre.
Cey bi Café Touba, dëgg-dëgg ñàkk cee teew wóorul de.